Dañuy commencé li nga xam ne mooy programme bi. Léegi gars yi, et sama gars yi, damaa jot ndigal, damaa jot ndigal. Xam nga lu ma bëgg? Face à face bi tey dañ leen koy fàttaliwaat encore une fois. Reug Reug la ak Boy Niang ñooy face à face, mais Ada Fass ak Lac de Guiers dañ leen di présenté doon suñu invité d'honneur, ñu ñëw war a taaral
La fin de ces choses. Makan, waxal rek li nga bëgg, comme ni nga ko waxee en Côte d'Ivoire. Dis ce que tu veux. Alors, nous remercions nos frères de la Côte d'Ivoire qui ont un amour assez spécial pour la communauté sénégalaise vivant en Côte d'Ivoire. Cette relation qui date de plus de 200 ans se confirme au fil au jour. Parce qu'aujourd'hui, Makan nous prouve qu'il est sénégalais du Sénégal, mais il a un œil dans la diaspora. Merci à Eric Favre. Des applaudissements à la taille du bonheur qu'il nous procure, à ce grand gentleman qui nous a permis quand même de vivre des choses qu'on n'a jamais vécues. Muy le MMA d'hier, le face-à-face Boy Niang Reug Reug, ça c'est un événement très spécial. Lamine, le Sénégal, le chef de l'État nous écoute, ou les amis du chef de l'État nous écoutent, ou les membres de son gouvernement est à l'écoute. Ada Fass ne mérite pas une suspension. C'est une demande des Sénégalais de la Côte d'Ivoire de libérer Ada Fass. Libérez-le de sa suspension. C'est une demande capitale des Sénégalais de la Côte d'Ivoire. Parce que c'est un phénomène, c'est un marque, c'est quelqu'un de très spécial dans la communauté. Alors, Lamine, je vous remets le micro, le temps que nous commençons le boulot, vu le temps. Abdoulaye Ndiaye, borom màggal gi, maa ngi lay siyaar di fàttali mbokk yi fi nekk yépp ni Serigne Moutala.
Tey waa CFC damay ñëw ba si ñoom, booy yi, xoolal booy ndaw yi, tuut tànk yi yi yalwaan, ñu ñëw ba si man ne ma: "Laam, affaire bi boo ko defee kon ñun duñ ko seetaan te ñun dañ laa bëgg." Sama yaram taw, ma bàyyi code beeg lépp def ko gratuit. Mais maa ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm Eumeu Sène mi, parce que waxoon naa leen Pikine kii mënu leen koo fay. Kii bu duggee Guédiawaye kenn du ay dëgg neexul, mais amal na ma bor boo xamante ni Alioune Seye dëgg na ñaata yoon. Tey jii fii nga toog nii, fii nga toog nii, bu doon Alioune Seye moo toog fee, lu koy dàq day am fee. Mais Makan, lii na gaaw, lii cuuna de, bis boo ko toggul togg ko nag fële di ko yootal. Mais nag yéen xam leen ne ñoom ñoo leen indi fii, jàppale leen ko ko rek, may ko Makan te Yàlla tax, ngeen baal ma.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maam ñëwal, mooy ñëwal tey ngeen dee. Ah. Booy déglu ko, booy déglul, booy massa massa. Nga ne loo ma digal ma def, ñëwal. Léegi seen beneen micro bi na ñëw. Waaw.
La ilaha illallah, déedéet, déet. La ilaha illallah, le 1er janvier. Reug Reug, Reug Reug Bodian, Reug Reug yóbbu Reug Reug. Yóbbu Reug Reug, le champion du monde. La ilaha illallah. Baye Balla, Baye Balla.
Waaw Lamine.
Duñ def nag lu xew ñoom ñu ciy tontu, mais am nañu occasion pour leeral lu mel noonu. Boy Niang, nga njëkk cee tontu, coow li bari na ci sa diggante ak Reug Reug.
Yéen ñaar am na ku ci waaj a dugal médical, yow la wala Reug Reug la, yéen ñaar ci mën ngeen cee tontu.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñun ba ñu nekkee làmb ba léegi, làmb coow la ma sàndal, te làmb coow moo koy neexal. Donc comme ni nga waxee rek, combat bu am solo la, ñu ngi koy waaj ak suñuy bokk nekk suñu ruq di waaj incha Allah. Donc ñooñu ñëpp damay wax rek ñu ñaanal Makan jàmm, le 1er janvier soreewul, ñu bëri ko ci jàmm, Yàlla may ñu ndam. Donc day wax ni coow bi moom mënut a ñàkk, parce que làmb toujours ak coow ñoo ànd incha Allah.
Rek tontul ba pare ci biir ci loolu.
Waaw, ñun moom ku ñu xam, ñun mosuñoo yàq làmb. Comprendre nga? Ñun ay professionnel lañ, xam nañ bu baax li ñuy def. Comprendre nga? Ñun mosuñoo yàq làmb te duñ ko mës a yàq. Pare naa bu yàgg, pare naa bu yàgg. Waaw, mbër da ngay teel a pare. Pare naa bu yàgg.
Lamine, Lamine, léegi dañu bëgg a dem droit au but. Reug, Reug, dégg naa la nga ne pare nga bu yàgg. Ñëwal nii Reug. Gars yi may nañ ñu tuuti ñu ñëw. Léegi Reug, léegi nga ne pare nga bu yàgg, mais kii ngay dajeel yaakaar naa ni moom tamit pare na ci li mu wax. Kon yéen ñaar ñëpp pare ngeen, mais Reug Reug, kii ngay dajeel dañu gis ni sa adversaire Sa Thiès bi nga xamante ni moo la daan ci arène nationale, kii moo ko daan avec la manière, dafa xeex ak moom, duma ko daan bëre ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 daan ko. Est-ce que sóoraale nga bu baax a baax xeex bi nga xamante ni moo nekk ci Boy Niang numéro 2, xeex bi?
Waaw, moom champion la, nangul nañ ko champion bu baax a baax. Mais maanaam dama la tuuti li si Sa Thiès newul si Boy Niang.
Li ci Sa Thiès newul ci Boy Niang.
Newul si Boy Niang.
Lan moo nekk ci Sa Thiès te newul ci Boy Niang?
Man li nekk si man newul si Sa Thiès.
Waaw.
Xam nga combat bu ne daa am loo koy bëree.
Waaw.
Moo tax ma wax la quoi, li nekk si Sa Thiès newul si Boy Niang, newul si Reug Reug.
Li ne ci Sa Thiès newul ci Boy Niang. Mais Boy Niang, loolu noo ko déggee? Lamine, noo neen noo ko déggee?
Li nekk ci man nekkul ci ñoom ñëpp.
Waaw. Mais dafa am question boo ko laaj, mais tamit Lamine moom tamit dinaa ko dinaa wax ku ci nekk am nga fort boo xamante ni dafa nekk ci yow. Kii bu jàppee dafay bëri, bu jàppam dafa am finition te Sénégalais yëpp nangul nañ ko ko. Dañu gis mu jàpp Elton zongale, Elton poids lourd la woon, jàpp Gris 2 zongale. Est-ce que yaa ngi sóoraale jàpp bi nga xamante ni moo nekk ci Reug Reug? Ñu bëri ñu ne Reug Reug saa bu jàppee day manœuvrer adversaire.
Waaw, da nga ne moom bu jàppee day bëri.
Waaw.
Yàlla dafa def man su ma jàppee damay bëri, su ma jàpp damay bëri, damay bëri tànk, damay bëri loxo.
Reug, yaa ngi dégg?
Ba mais Baye Balla, dafa am yu am ci suuf nii dafa yëgoo ko. Kii nee na combat bi day neex, li ma gis nii commencé na minimiser Boy Niang. Lu xew, lan nga gis fii?
Non, bàyyi ma dellu ci li ma wax, bàyyi.
Waaw, kon de leeral ko.
Bàyyi ma dellu ci li ma wax.
Waaw.
Man maa ko waxoon, maa ngi nii, bàyyi ma dellu.
Yaa ko wax, waaw.
Dama ne da nga ne moom bu jàppee day bëri.
Waaw.
Man la man su ma jàpp damay bëri, damay bëri loxo, damay bëri tànk.
Waaw, loolu dama koy bàyyi ak Sénégalais yi ak adduna ñi ñuy seetaan.
Da nga koy bàyyi.
Adduna ñi ñuy seetaan ak Sénégalais yi, comme li mu wax.
Nee na bu jàppee day bëri, bu jàppul dafay bëri.
Man Yàlla daa def.
Waaw.
Damaa jaar équipe nationale.
Waaw.
Trois appuis génn la. Damaa jàpp, damaa bëri foo xam ne maanaam amul jàpp ngemb.
Amul jàpp.
Ok, jaar lamb mbapat tarbiyu ka. Kon kii bu nee ne maanaam li nekk si moom newul si ñun ñëpp. Kii lu mu reeree tey moo neex, defe naa moo tax muy wax loolu.
Non, reeraguma sax. Baba la.
Waaw la, waaw, waxtaan ñëw leen, ate ñëw leen, wax leen, ñëw leen. Boy Niang, loo wax?
Dama ne li ma reeree moo ne.
Waaw.
Man reeraguma sax.
Ah, yow reeroo ko. Mais Reug Reug, est-ce que yow arbitre bu génnee sa digganteeg Boy Niang, Boy Niang ku ne xam na ni bagarreur la, xeex yëfam la, daf ko man. Est-ce que ñeme nga samp jaaga xeex ak Boy Niang?
Bëre dóor nañu wax.
Bëri dóor la, waa lutte avec frappe.
Pare nañ lépp, mais ñoom ikiram duñ ma mës a yab.
Moom écurie Boy Niang.
Man dama am benn question. Man waaw, ñëwal. Sa écurie duñ ko mës a yàq, ñëwal.
Non, dama ne. Mu ne sama écurie duñ ko mës a yab. Man Yàlla dafa def waa Thiaroye duñ ma mës a yeb. Daan rek, ku ma jàpp daan rek.
Bañ àgg si, buñ si àggee dina neex trop. Jàmbaar, jàmbaar, li nga foog amul ne. Lu leer nañ la.
Man foog ma dara.
Noo déglul, li nga foog amul ne.
Man foog ma dara.
Non, dama lay wax rek, bu ma jigee taxawal ne la ma wax la rek.
Doo ma wax fu may taxaw yow.
Jige ma.
Dama ne doo ma wax fu may taxaw.
Waa, jige ma. Man du ma gars yi ngay signature, jige ma.
Dama ne man fu ma neex la taxaw.
Waa, jige ma rek.
Eh, xool ma fi.
Jige ma.
Man fu ma neex laay taxaw.
Maa ngi
Adduna yëpp ak leen di seetaan.
Nekkul yaa ma wax fu may taxaw.
Faites attention.
Le premier janvier dama lay jege.
Di ma jege premier janvier, di ma jege te dama lay duma daan la.
Non, munoo ko.
Waaw, ma ñàkk.
Maa la bagage.
Yow yaa ma bëgg. Waaw, àjja ma daan. Daa am lu ma daa am, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, daa am lu ma bëgg a leeral tuuti.
Léegi
Dafa jugu France, yow yaa ko interview, n'est-ce pas? Mu ne moom ëpp doole, ëpp ma bagage, moom ma dàq bëri 100 000 yoon, ëpp ma doole boole si. Léegi ana Eric Favre? Dama bëgg escouade a ngi nii, ñu dem 300 kilos maag moom léegi bu bëggee.
Dama ne
Squad la woote, squad, squad, squad la woote.
doole.
Eh, bàyyi Abdoulaye, bàyyi ko. Squad 300 kilos tuuti na nag.
Lamine.
Léegi man.
Lamine, Lamine.
Acawa.
Ki day sóob, day xumbal rek. Doole mbër nekkul ci espoir la nga xamee. Doole mbër.
Ok, c'est bon, ok. Ñango.
Te moom du ma yab.
Wuy ma, xaaral ma expliqué la.
Waaw.
Gis nga moom fu mu toll si làmb, moom fu mu toll si làmb, fu mu toll si làmb ba Zoss di ko plaqué si biir bi, man ma fa toll woon Zoss du ma daan. De un ngo, de deux, moom bu fekkee ne maanaam daa wax ne man du ma ko yàpp, ah, nee na reeragul, dama la koy nangul, mais moom bu tëddee nelaw dina xam ne am na combat. Wallaay lazim, billaay wallaay, billaay wallaay taala.
Mais am combat moo doon ñëw fii. Am combat moo doon ñëw fii.
Man doonuma koo xam ne danga may tent maay. Non, defuma loolu. Man damaa daj ci làmb loo xam ne daj ay coono, génn fu nekk, comprendre nga? Man bu may dem di génn, benn nit laay àndal wala ñaari nit.
Lamine, Lamine, Lamine.
Ma ñëw, mais ma ñëw, mais ma ñëw.
Ñu déglu ko ba
Mais respect, mais respect.
Waaw, dama ne waaw, dama ne damaa gis sànq ba léegi, damaa gis moom buy wax dafay jàkkaarloo yow.
Waaw, da ngaa wax ma déglu la. Waaw, mais ma ñëw.
Man maa ngi nii, man lay waxal, na jàkkaarloo man mii wax ak man.
Rek dafa mel ni ñemewoo jàkkaarloo moom.
Gis nga kii bu nee ma jàkkaarloog moom, moom wax ju neex la.
Ah bon?
Déglu rek, mais ma ñëw.
Moom moo wax ni ñemewoo jàkkaarloo moom.
Waaw, ñeme ma kaa jàkkaarloo, amul problème.
Ah bon?
Alright, amul problème.
Ok.
Ok, mais li may wax moom dina ko dégg, n'est-ce pas? Ay bët dégguñu.
Mais doo wax ak moom.
Mais ma ñëw, mais ma ñëw. Ay bët man dañ foo may expliquer te yow man dégg dégg.
Doo wax ak moom. Waaw. Waaw.
Alright, ay noppa mooy dégg, ay bët déggul. Man du ma ragal, du ma tàppet. Xam nga fa laa dëkk? Si taatu tefes laa dëkk, doon lébu si ndey, doon lébu si baay. Alright, kon kii bu nee dama kaa ragal wala damay am tuuti xof si moom, bu boobaa jour boobu laay bàyyi bëri. Alright, waaw, déglu rek.
Non, mu ngi nii taxaw ne da nga ko ragal.
Lu may ragal si kii?
Ñemewoo jàkkaarloo moom.
Ah, kii lu may ragal si moom?
Mais
Man laaj la benn affaire: kii lan la am te aw ma xam?
wax ko ko. Laaj ko ko.
Moom laay waxal, mu ngi nii di ma dégg.
Non, laaj ko ko.
Boy Niang, yow lan nga am te aw ma xam?
Li ma am taamoo ko le premier nga xam, incha Allah.
Waaw, ba le premier, incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Li nga foog amul Boy Niang. Ba ma jàpp, bu ma la jàppee, xoolal fu ma neex ngay tëdd.
Man foog ma dara. Damay yëkkati ba nga jàpp ba pare mu bëre.
Kon dinaa rees dem, xool dama lay tànn dem réer seen kër ñëwaat.
Xam boo jàpp doo bëre. Damay yëkkati ba nga jàpp ba pare ñu bëre.
Man non, garaawul, man amul problème, loo bëgg ñu dem si.
Boo jàppee ba onze ba téye ba ñu bëre.
Mais ma expliqué.
Non, yow da nekkul yaa may wax ma may mi expliqué.
Waaw, yow loolu yow la, yow waxal lu la neex.
Man su ma bëggee wax man maay wax, yow yaa may jox wax. Ok.
You know, it's up to you. You know me? It's up to you. Lu la neex rek, talk too much. You know me? It's up to you. All right? Mais dama ne la, bis moo la jàppee di nga xam ne mbër moo la jàpp. All right.
Dañu yegg si. Yaagatul, yaagatul. Taxawal bi nga xamal. Lamine, Lamine, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Waaw, waaw.
Dama ne combat bi, Makan, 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 Combat bi, xam nga wax naa ñëpp ne combat bi man maa ko jël sama combat, man maa am envie bëri ak Reug Reug. Yaa ngi dégg? Te moom xam na ma, te man xam naa ko. Moom xam na ni xam na ma, te man xam naa ko. Mais dafa am loo xam ne il faut que ma wax Sénégalais yi ñu seetaan ñu dégg ko. Xam nga nit moom boo demee ba jël avance bi rek mooy ñeme nga ko. Boo demee ba nit ñi ne non bu ko jël, jëlal kee, nga ne non bàyyi ma jël ko, xam nga ñeme nga ko. Waaye pour mu leer, moom combat bi passé ak Anatoly Marquis ba mu paree ci laa ko gën a ñeme. Combat bi ba mu jeexee, man Boy Niang ci laa gën a ñeme Omar Kane Reug Reug. Ma xam ni dama xam ne maa ko mën, dama koy duma, dama koy daan.
Waaw, xam nga foofu du ma fa dugg, comprendre nga? Loolu Sénégal la ñuy bëre, loolu international la. Loolu si mbuba boobu simmi naa ko tekk ne la.
Bës.
All right.
Ci laa ko gën a ñeme ba
Waaye mais ma ñëw rek, mais ma ñëw. Boobu nga ma gën a ñeme. Ñeme nga sa musiba nag.
Ok.
Man deux pieds laa, lu ma neex laay teg.
Non, dama ne.
Dama lay wax Waaw, baax na.
Bu la neexee sax sampal bopp. Bu la neexee sampal bopp laa la bàyyi.
Dama bu caagee nga xam ne dëgg la.
Ok, waaw.
Dafa am question boo xamante ne boobu léegi tontu woo ci. Boy Niang nee na dafa bëgg a xeex ak yow ci boxe anglaise. Nee na moo la tax xeex fuuf te ba léegi waxoo ci.
Wuy ma, man sequma ak moom ay xeex ay boxe ndax du ma moroomam.
Ah.
Bu ñuy tëgg boxe, kii ngay tëgg mënu ma fay. All right, si beneen level laay wax ak yow.
Dama ne.
Waaw, lamba moo ñu boole.
Waaw,
Wuy ma, lamba moo ñu boole. Nañu wax si lamb.
Bës.
Boxe ma moom moo ma dàq boxe nga jël lépp. Mais dama ne la bu may boxe ak moom, fi ngay tëgg mënu ma fay. All right.
Bës dafa ne léegi dama mor. Dëgg la, man defuma MMA, nekk mooy niveau international. Mais dama ne la ci bëre dóor, bul fàtte ni maa ko may chance moom.
Noo may sens? Noo may sens? Waa léegi noo may sens?
Man li ma def ci lamb bëre dóor dafa ko. Dama ne man ñi ma daan.
Roi des arènes ñu daan la.
Waaw, dama ne.
Dafa nang.
Déglu. Sa Thiès mi la daan, dama ko daan ci aller retour.
Waaye yow Loolu yaa moom la.
duma ko. Dama ne.
Wuy ma.
Man ñi ma bëree ci lamb bëre Waaw, ok, mais yow man maa la may chance ci lamb.
2018 ba léegi yow ñaari victoire nga am. Noo ma may sens? Noo ma may sens?
Bëre dóor.
Noo ma may sens?
Maa la may chance kenn.
Benn ëppaloo ma kese. Boo nee ëppaloo ma kese. Ma ñëw.
Kan la ma
Waaye laaj ma ko la nga waxee. Da ci dugg. Non, yow da ngaa neex. Yow da ngaa neex de.
Bëre dóor man maa la may
Foofu amul de. Mayoo ma sens sa waay.
Ah.
Non, mayoo ma sens. Yow 2018 ba léegi ñaari victoire nga am.
Ok, incha Allah.
Man ki doon roi des arènes deux fois laa daan muy Bombardier.
Ba yegg.
Billahi wallahi taala.
Ba yegg, maa la mën, maa la ëpp doole, maa la gën a soxla. Dama lay duma, dama lay daan.
Barki Serigne Saliou Mbacke waxoon yow. Da ngay sóob.
Ba yegg ci.
Waaw, ba léegi fu ma la jàppee, fu ma la ne tëddal foofu ngay tëdd.
Dama nee naa la.
Waaye bugguma loolu nga ne da ngay wax. Uy ma, da nga may xoolal, da nga may uy ma.
Léegi yëpp yéen la lekk, da lay lekk.
Kan moo may lekk?
Boo jàpp.
Kan moo may lekk? Kan nga yaakaar?
Boo jàpp.
Wax ma bu gaaw. Ñu nekk say giri mooy ñan? Ñan ñoo nekk say giri? Aca waxal. Ñi nga yaakaar neuf fois laa leen daan. Ñeneen ñi nga yaakaar quatre fois laa leen daan. Ki lay yoral si kamay mu ngi ne leen deux fois laa ko daan muy Adafi.
Eh, man yaakaaruma kenn yow.
Ay bi combat.
Ban àgg si.
Boy Niang nga ko yaakaar.
Ay bi combat.
Man yaakaaruma kenn de.
Buñ si àggee.
Makan kay.
Man sama bopp laa yaakaar.
Buñ si àggee laa la wax. Buñ si àggee.
Ay bi combat.
Dama lay duma, dama lay daan.
Buñ si àggee dinañ xam ne mooy duma.
Maa la mën fu.
Wallaay naa si ma am. Billahi wallahi.
Ay bi combat. Mbokk yi.
Ba pare bul dugal dara de.
Combat bi moo war a am le 1er janvier ci arène nationale. Makan, da nga am ay partenaires yu la gunge, lan nga leen di wax?